Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teer yi topp Bichri TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Noo ngi ci màggalu Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke, 3 fan ci weeru Tamxarit, nekk ci kër Sëriñ Muudu Abdul Xaadir, muy Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom Sëriñ Muudu Abdul Xaadir, mu koy màggal fii ci Touba ci corniche su Daara. Ñu ko màggale ci ni ko maamam digle woon, mooy màggal ci sunna, mooy jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Taalibe yi di ziyaare, fekk nañ ci bokk yu bari ñëw di ko nemmeeku, di ko ziyaare, bool ñu jëwrinam yi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi ci kër gi. Xam naa dañuy ànd ak sëñ Ibrahima Diouf, bu ko defee incha allah mu yëkkate ay kàddu ci turu sëñ bi. Sëñ Ibrahima, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, ñëwal ñu ci bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal fii ak sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak ni ñu koy màggalee ak sëñ Abdul Ahad mu baax mi nga xam ne moom lañ fekk fii ci kër gi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum sëñ Cheikh naa, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant suñu borom màggal gi nga xam ne màggal Sëñ Abdou Khadre Mbacké di imaamu imaam yi. Ñu sant yàlla bu baax a baax bi ñu ko fekkee waat ren di ko màggal, ànd ko ak mbokk taaliba yëpp. Ñu ñaan suñu borom bu déwénee itam yàlla nañ ko fekkee kenn bañ a manqué. Ñu ñaan suñu borom tawfeex ji nga xam ne moom la Seexul Xaadim waxoon ci bi nga xam ne moom la suñu yaakaar tey ëllëg Sëñ Abdou Khadre Mbacké gane àdduna, mu joxoon ndigal maam Thierno mu doon tuddi ko, waxoon ko waxam ju rëy joojee, mu doon ne kilifa kum dajal dem beeg dellusi bi yaramam araama na sawara. Mu doon lu màgg, doon lu rëy. Loolu nag tawfeex jooju ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ko, mu defal ñu ko ñun ñëpp. Képp ku teew si màggal gi wala mu sa teew ci benn màggal Sëñ Abdou Khadre rek, yàlla na bokk ci tawfeex joojee. Leneen la ci tege, ñu xam leen ne màggal gi ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci jës bu rek lañ koy màggale, taxziimuhu bi sunnati. Maanaam liñ koy màggale mooy jàng alxuraan, jàng xasida ak bendel gan yi. Kon màggal gi daal weesu lu dul jàng alxuraan, jàng xasida ak bendel gan yi. Ñu sant suñu borom bu baax a baax bi nga xam ne nag ñu ngi nekk di ko màggal ci keppaaru suñu yaakaar tey ëllëg mu Sëñ Abdou Lahad Mbacké ibnu Sëriñ Modou mu Sëñ Abdou Khadre Mbacké. Mu doon nit ku baax koo xam ne yarkat la, jàmbaar la ci waaru Sëriñ Tuubaa. Liñ ko xamee, li ko ñëpp xamee leen képp la, mooy jàngale ak yar taaliba yi, di leen tarbiya, jëmee leen ci lu baax. Kon ñuy ñaanal Sëñ Abdou Lahad Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal li mu nar a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, li mu namm liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teel boppam ba dara du ci yàqu, dara du ci manqué. Ñu ñaan tam suñu mbokk taalibe képp ku fi teew, yàlla suñu borom faj say aajo. Képp ku fi indi jàngoro, yàlla na ko suñu borom saafara. Képp ku fi indi aajo, yàlla na ko suñu borom saafara. Yàlla may ñu gudd fan bu ànd ak wér, ñu yàgg koo def, yàgg koo fekkee. Ñu leen sant yéen tam bu baax a baax, yéen nga xam ne yéen waa bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi, di leen sant, di leen gërëm ci sëñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne moom la ñu àndal, te sëñ Modou Mbacke di waajuram, doonoon xalifa sëñ Abdou Khadir bi njëkk ci moom. Te sëñ Abdou Khadir waxoon wax ju rëy ci waajuram moom muy sëñ Modou, xam ne moom la ñu àndaloon noonu. Wax dëgg yàlla, te it Sénégal gépp xamoon nañu jikkoom ak i qualité am, mu di ko jëmbat ci nit ñi, di ko wax ci nit ñi ba yàlla def mu jóge fi. Bi mu fi jógee nañu ànd ak sëñ Abdou Lahad mii, loolee ñu doon xool ci sëñ Modou, ñu di ko xool ci moom, di ko ci gis. Ndax sëñ Abdou Lahad kat moom sëñ Modou da koo jëloon dénk ko ak njabootam, nga xam ne njabootam yëpp moo leen yoroon, moo leen jàngal, tarbiyee leen, ànd ak donga yeneen yi fi newoon, mu jébbal ko ko. Booba mi ngi nekk fële fu ñuy wax Potou, leen njëkkoon a yóbbu ñoom ñëpp, muy la dala ci comme sëñ Ismaïla ak sëñ Samad ma gën a nekk gone, ñoom ñëpp moo leen yoroon. Kon lépp fekk nañu fi noonu. Loole nag def na ca ba def ca loo xam ni xëy na la ca sëñ bi naaloon def na ci lu gën a kawe lam ca naaloon. Kon nag moom ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax bu fekkoon daa defee neneen ñun ñu àndoon sëñ Moodu, kon dañuy am yaraanga, waaye nag fekk na yàlla def na deful loola. Kon nag daal moom wax ji moom mën naa bañ a kii, ndax xëy na dañoo mënut a wax, waaye nag wax dëgg yàlla rafetlu nañ daal ak nekkam ak dundam.
Waaw, ñun ñëpp daal rafetlu nañ ko, te it am nañ yaakaar ci moom, ci lu mu gën a dund rek ñu gën a am yaakaar ci moom, te ba noppi nekk di gis yaakaar ci. Kon yàlla nañu ci Yàlla defal tawfeex bi jaay seen wujoon ak barke maamam bi nga xam ni moo ñu fi tax a teew. Nga xam ne comme li sëñ Ibrahima mi bàyyee, comme li wax jure yi ci sëñ Tuubaa waxoon ko maam Thierno, ne ko kat damaa am gan goo xam ni li ma ci bëgg mooy nga dem yëgle ji ko. Léegi fi nga nekk ci man jóge fi ba nga yegg, koo fi gis mu texe, ku la fi gis texe, soo fi jógee ba ñëw ku la gis texe, koo gis mu texe. Loola nag moom daa doy sëkk. Waaw, kon baax na, jërëjëf.
Yàlla mbokk taalibe yi, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mboolem li nga xam ne jàng nañ ko ci alxuraan, jàng ko ci xasida, suñu borom nangu ko. Mboolem ku fi ñëwee dem, suñu borom ni ko suñu Ibrahima mii ñaanee, suñu borom faj aaju yëpp, saafara jàngoro yëpp, yàggal fi Sëñ Abdou Lahad bu baax, yàgg ko fi fekk. Wax dëgg Yàlla, yàgg nañ fee ñëw, yàgg jëf leen, yàgg koo gis, waaye li ñu xam ne mooy ab liggéeykat la, ab yarkat la, te ko sëñ Saliou Mbacke tegoon mi nga xam ne moom la ko sëñ Modou joxoon, teggiwu fa tànkam benn yoon. Ngi ñaan suñu borom ma gën a yàgg lool rek. Jërë ngeen jëf, sant nañu baax a baax.